Rahmatullahi wa barakaatu. Dafa am benn kàddu gu may faral di dégg ci TikTok bi, léeg-léeg sax ma gis ko ay vidéo ci WhatsApp, murid yi di wax naan tabaski màggal moom moo leen ko gënal. Am na sax benn nettali bu ñu ciy nettali, ñu ne sëriñ bi dañ tuddee woon màggal tabaski tabaskiwaat, mu ne déedéet, bu leen ko tuddee tabaskiwaat, waaye nañ ko tuddee màggal, ndax day bañ muy fénqaloo li Yàlla santaane. Moo tax après ñu ne ku ci am ñaari xaru tabaski, na nga denc, na nga rey benn bi tabaski, denc beneen bi ba màggal nga soog ko rey. Ñu ne wala nit ki su fekkee ne dafa am benn xar kasa la am, na bàyyi tabaski bi mu denc ko ba màggal mu soog koo rey. Mbokk yi, gis nga pas-pas bii nii, pas-pas bu bon la, day génne nit ci lislaam, parce que dangaa ñëw fekk lu Yàlla yoonal ci alquranul karim. Suñu maam Ibrahima alayhi salaam, Yàlla wan ko ci gént, te géntu yonent dëgg la, ne ko rayal sa doom muy Ismaayil alayhi salaam. Yonent Yàlla Ibrahim bëgg a dëggal loolu, xëy di jëfe ndigalu Yàlla boobu noonu. Histoire bi gudd na, waaye ci gàttal foofu la tabaski jóge. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw yoonal ko ci lislaam, ñu koy def, mu nekk loo xamante ni sunna la ci képp koo xamante ni mën nga ko, am nga ko. Léegi mbokk yi, loolu noonu naka la ko doomu aadama di comparer lii di tabaski, lii di màggal? Màggal benn, ñëpp, amul kenn ci ñi xam laa wax de ku wax ne du bidaa. Ñëpp xam nañ ne bidaa la. Loolu même ku ko xamul tamit yaa ko bañ a xam, waaye bidaa la ci ñi xam laa wax. Léegi naka ngay jëlee loo xamante ni bidaa la? Bidaa mooy loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko, Yàlla jàngalewu ko, nga ciy jaamu Yàlla. Te ñoom màggal gii nii dañoo jàpp ne képp ku ci dem da ngay am yool nangam ak nangam ak nangam, te fekk ne yoo doo ci amee yool, comme na ma koy faral di waxee, bal ay duma nga ciy amee, ndax dangaa wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo leen ma wax ne moom amul benn ngañaay, comme yéen nee ngeen seen sëriñ dafa jóge woon tukki mu gañe. Léegi man li ma leen di laaj mooy yonent bi ndax amul woon benn ngañaay? Amoon na am pagaay ngañaay, suñ koy lim duñ fi jógee sax. Saxaaba yi ndax amuñu woon ay ngañaay? Amoon nañu. Lan moo indi fii lislaam? Ñun xanaa tukki wuñu woon, dugaluñ ko fii lislaam, ndax fii la cosaanoo. Léegi ñooñu ana seen jouru màggal? Ba tax na yéen ngeen osé jël loo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala def ko santaane muy tabaski, ngeen ñëw di jël màggal di ko dendaleeg moom. Waxuma la dendaleeg moom sax, waaye am ci yéen ñoo xamante dañoo jàpp ne màggal moom moo gën tabaski. Dugaloon nañ fi temps yi vidéo yooyu, audio yi nga xamante ni niñ waajooju di wax naan yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam lan la ñuy defal, nee na sëriñ bi lim ñu defal gis nañ ko. Mbokk mi, xoole ma waxu kéeféer yi nii. Léegi avec ça, léegi ñu ne nañ leen bàyyi ci pas-pas bu bon bii nii. Kon suñu doom yi ak suñu sët yi ak ñeneen ñi nga xamante ñoom ñooy ñëw si ginnaaw, ñooñu suñ ñëwee fekk tas yu pas-pas yu bon yii nii tasaaroo fii nii, ni kon est-ce que ñoom dinañ xam lan mooy alxuraan, lan mooy sunna? Déedéet, duñ ko xam. Moo tax kenn waru leen seetaan ngeen di yàq sénégalais yi, di yàq avenir u ëllëg. Nga xamante ni fii nii dañuy wax naan 95% musulman, waaye ci tur rek, ci tur rek.
Pas-pas yu bon, pas-pasu kéefër tasaaroo fa. Te li gën a yéeme mooy màggal gi lañ fay def, majeure de partie bi yépp ay mooy Yàlla la. Daje yi foofu, comme niñ fi dugalee woon vidéo boobu. Naka noonu tamit ñaan bàmmeel yi, raay ay weñ bàmmeel, jàpp ne wala di wër ay garab wala di ay naan ay teen yoo xamante da ngay jàpp ne am na barke, te fekk ne yow Yàlla waxu la ne am na barke. Accident yi, nit ñi coono gu méttee méttee métti métti dañ fay nekkee. Waaye maal asaf, sénégalais yi ak li ñuy daj ci chaque année yépp, ñoom duñ ci bàyyi xel. Ñaata ay moor doo leen ci bàyyi xel. Su fekkoon ne lu Yàlla yoonal la, léeg-léeg sax nga dégg koo xamante ni ñàkk xam naan ndax Arabie Saoudite booy aji amul ay moor wala amul lu fay xew ak demee noonu. Loo xamante ni Yàlla daf ko santaane muy aj Màkk, kooku soo fa dee sax yow da ngaa dee ci yoonu Yàlla. Waaye dee ci bidaa, ci loo xamante ni Yàlla jàngalewu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko, di nga ko layoog sa borom de. Surtout boo ci accidenté nga jële ci laago, boo dekkee Yàlla dina laaj lii fan la dalee woon fan. Ba pare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yubaasu kullu abdin ala ma maata alayhi, mu ne jaam bu nekk dinañ ko dekkil ca la mu deewee. Imaginer nga dee ci yoonu màggal gi wala foofu, Yàlla laaj la looy wax. Su la waxee foo doon dem, nga ne ko màggal, mu ne la ku la ko sant, ndax man danga ko gis ci Alxuraan, looy wax? Danga ko gis ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, danga looy wax? Amoo looy wax. Kon ñoo ngi alerter nit ñi ñuy dem fi nga xamante ni Yàlla foofu la leen digal pour ñu dem fa. Nekka noonu lu Yàlla màggal yëkkati ko muy tabaski wala lu mu mën ci doon, kenn waru koo gam-gam léeg loo xamante ni doomu aadama moo ko jàngale te mu nekk bidaa. Mi ngo barakallahu fiikum, jazakumullahu xeyran. Wax jooju nag Sëriñ Bas mës naa dégg sax mu koy wax, mës naa dégg mu koy wax. Daanaka magu murid yëpp loolu la ñuy wax, waxi kéeféer googu noonu, jàpp ne ñoom màggal gi moo leen gënal tabaski, wala léeg-léeg ñu ko koy gam-gam lekk. Ñaar yooyu yëpp benn baaxu ci, kenn waru koo def, ndax lii sunna la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko, Yàlla wax ko ci Alxuraan, te day bidaa la, te bidaa réer la. Bidaa nit ki bu ci deewee te tuubu ko, safara la yeeyoo. Mi ngoog.